Amal tey benn bilan, dañuy jàpp ne que tukki bi ñu tukki ñëw Chine, am nañ ci lu kawe suñu njort, ndax gannaaw bi ñu toogee bokk waxtaan ak autorité chinoise yi, notamment président Xi Jinping ak yeneen kilifa yi dëkk gi, nekk président Assemblée populaire nationale bu Chine, ay chef d'entreprise, gis nañu ne que li ci mën a génne mooy luy gën a ñongal suñu digganteeg Chine. Te am nañ ay accords yu bari yoo xamante ne signé nañu ko, yu laalee ci wàllu mbéy mi, ci wàllu industrie, ci wàllu numérique, ci wàllu ndox, ci wàllu énergie ak lépp lu laale ci koom-koom gu laal ci géej gi. Accord yooyu nag, ku ne xam na ne njëriñ rek la mën a jural ay dëkk yu mel ne suñu dëkk. Jële.